Li nga far ci Wally Ballago Seck di trop moo tax.
Laa ilaaha illallah.
Waaw, da nga dégg ma ko après.
Man xam nga ci ku ma far. Waaw, dama lay mbokk.
Waaw, déedéet.
Xam nga ci ku ma far.
Waaw.
Kata ki bi kata ki kata sama góorgóorlu.
Mais dafa mel ni loolu dafa tax.
Dama lay wax li ma lay wax. Na ma def pa Wally Seck laa def Pape Diouf, laa def Momo Dieng. Barki démb laa def morceau man ak Pape Diouf way ci Amadou Ba. Ci campagne yi, ci télé laay wax ñëpp, koo ci waxul lu du dëgg da lay porte plainte. Yéen seen site yi fu ne lay dem. Barki démb la ma Pape Diouf woo, ñu def man ak moom morceau, muy morceau bi Amadou Ba campagne, man ak Pape Diouf a ko def. Ñu pare jox ma loo xamante ne ñemewu ma ko wax ci télé.
Mais est-ce que loolu du la xaw a ragal ndax fu ne ñu la fay gis nii?
Fu ne man lan laay def? Sama métier laa yor. Man lu may def ak lan wax. Barki démb defuma fi biir ak waa axlu birik sama noonu ni ni de maa ngi nii de, keneen du ma woowoon ma ne la ñu ngi xëm, ku ma woo ma dem.
Wally Ballago Seck temps yi passé dafa la may benn moto ba nga xamante ne vraiment ñu dina ko may coow lépp bëri. Ñu bëri ne da nga dem di waayani Wally Ballago Seck moto.
Man Wally Seck ba tey bi may jox moto bi gisewuñu, déggoowuñu.
Kon demoo ko.
Ba tey woowu ma ko ne ko merci. Musuma dem buntu kër Wally Seck ñaari yoon. Barki démb bi ma woowee matagul un mois, mooy ci morceau bu bees bi ma bongool ko ci, mu fay ma biir këram. Li may wax yëpp télé laa toog, mooy love internet. Xam nga duma lay wax. Maa ko bongoo. Wally Seck yëkkati xaalis bu bari jox ma, vidéo yaa ngi nii, man ak moom biir këram. Yaa may dégg? Moto ban moto ba jaay naa ko exprès si samay doom.
Mais est-ce que loolu rafet na?
École la doon ubbi. Moto bi waaye yow mi yaa baaxul, sa kanam gi ne yow mi yaa baaxul. Moto boobu ma dawal, waa Colobane yëpp ñu ngi nii, wax leen mu dégg ko. Gis leen moto bi wala gisu leen ko? Yow dawal nga ko, yàllaa la tiim. Moom laay nee na dawal na ko. Moto bi yor naa ko 3 mois. École di ubbi, ma banque ñu ne say doom dañ leen di exclure. Na lan la ñuy wax? Exclure, exclure, exclure. Waaw, ñu ne say doom dañ leen war a exclure. Yoruma xaalis, ma jaay moto ba exclure si samay doom direct ci télé. Waaw, man dëgg ma yàq de. Xam nga lu tax Sénégal yëpp dëgg ma? Sama dëgg man, lu ma gëmul dina ko wax. Wally Seck ak coot da Omar Pène ak woykatu Sénégal yëpp samay xarit lañ. Ñun ñëpp ñu ngi gisante estat, ñu ngi déggante, ñu ngi xamalante, ñu ngi demlante. Na ma def Pape Diouf laa def Wally.
Mais est-ce que loolu dëgg la ci seen biir yéen?
Barke al man de dëgg la ci man. Man dama boole ci ñooñu de. Ñi nga xam ne tey fii suba fee gannaaw suba di fëgg kër Wally Seck, di daw di wayaandi. Man Wally xa këram duma fa dem su ma soxla. Ah.
Est-ce que du Wally naqaree jot moo tax aussi?
Wally.
Waaw, woo ko jot ko yombul de.
Ana Wally ñëw na?
Wally ñëwagul de.
Mu ngi fi.
Ñëwagul.
Bu fi nekkoon léegi, bu ma ko woowee mu jël man. Waaw, man Ouzin Mbaye, su ma ko dippee sax mu woo ma ci télé laay wax. Loo ma defalul gëw ma ko. Wally Seck saa bu gisee sama appel rappelé ma. Bi ñanax la may woowee. Eh bi ñanax bi sama xarit la kookoo baax.
Waaw, ñu gis ne fan.
Xam nga artiste yëpp ku ci naqadee jot.
Waaw.
Aba.
Waaw.
Aba mooy stress. Bu ma woowati de. Bis bu ma soxlaatee ba woo ma, Aba laay woo, mu naan teet teet, jékki-jékki naan teet teet.
Mais est-ce que gisul succès?
Ah, moo xam. Man daal Aba bàyyi naa ko, xuloo naa ak moom. Aba naqadee jot ci àdduna. Waaye woykat yi ay Pape Diouf, ay Wally yi ñuy wax, Wally li ma dugal statut moo koy njëkk a xool, mooy njëkk commentaire. Man de du ma waxal nit lu ma gëmul de. Taxaw fii naan Wally lii, man je suis un grand monsieur. Damaa yàgg ci aar. Waaw, damaa yàgg ci aar bi. Ñoom ñëpp, Wally Seck ba muy jàng école, nekk école Point E 2, j'avais une autorisation qui me permet d'organiser dans tous les établissements de la région de Dakar des manifestations culturelles et théâtrales. École yi, képp kuy Nekk ci Sénégal rek xam na ne man théâtre école yi laa njëkkee.
Waaw, ñu ngi lay fay Diaz, ñu ngi fay, ñu ngi nuyu ñëpp. Waaw, di baal ñëpp ak di jégalu ñëpp nag. Waaw, di wax ne nag lii moom collection 221 pro. Waaw, ñun ñi ñëpp la. Ñoo bokk famille, ñoo bokk lépp. Créé suñu affaire di doxal. Te place yi yëmu ci benn place. Yow def, je pense def nañu émission yu bari. Def nañ ko ci place bi nekk si kaw. Defaguñ ko beneen bi nag, Yàlla dogal ñu def ko ci inauguration bi. Waaw.
Waaw, ban satisfaction nga am tey nga tijji lu mel ni ak say frère, ànd ak ñoom liggéey, ñu bëri ñu fekk si la fi teew?
Waaw, xam nga rek ay xale yu bokk bëgg-bëgg.
Dëgg la.
Ñooñu ñëpp nga gis ni dañoo bokk bëgg-bëgg, ñoo bokk lépp. Te bëgg moo ñuy séparé. Ñu am benn idée boo xamante ni ñun ku ne sa xaalis maanaam munoo gis différence bi. Soo ma gisee, soo gisee kii, soo gisee Lamba, gis kii, mu nekk benn, mu nekk benn, mu nekk même famille, ñu bokk même ambition, bokk même bëgg-bëgg. Lépp li ñu ñor mooy liggéey ci àdduna. Loolu moo ñu ñor, moo tax ñun ñëpp ñu booloo xol yi ak xel yëpp liggéey. Te suñu borom di ñu suturaal chaque fois rek, suñu borom di ñu suturaal.
Waaye yéen a booloo nekk ay xale.
Waaw. Waaw, lii yëpp ci benn lii début du commencement la, ndax yow fekkante nañ Colobane. Instant bi place bi du place bi kese mooy dox de. Boo demee Colobane, boo demee centre commercial Sëñ Fall, di nga fa fekk Lamsa.
Lamsa, waaw.
Boo demee aussi suuf di nga fa fekk, yaa ngi dégg? Waaw, passeport bi boo demee di nga fa fekk. Mu nekk yoon te dañuy ñaan Yàlla yéen déwén digaat nañ ko gars yi, dañuy duggaat Almadi. Bu ñu duggaatee Almadi après tasaar rek, noonu la ñuy def rek.
Waaw, moom la ñuy ñëwee Colobane waxoon nañu.
Waaw, ñu dugg Yoff. Waaw, am ñu def.
Tey nga waxaat ma dinañ dugg, dinañ dugg.
Nee naa la nañ dugg Almadi sànni ay bomb. Bu ñu paree nag feneen fi ñuy duggaat, na gars yi def code.
Dëgg la.
Dañuy def code.
Waaw, kii moo ci man Tigo, ñu ngi lay siyaar. Loolu loo dundee affaire bi ak bés bi? Dëgg la.
Moom ay ndaw lañ quoi. Man maa la ko léegi. Tey jii ñoom ñuy commencé waaw, ñëpp ñoo bokk di liggéey tey du dëgg. Tey xam nga tey bu ñu ubbee yenn place yi dañuy am contentement bu baax a baax a baax. Dëgg la. Tey jii moom xam ne leen lañ ci def ñu kontaan. Dëgg la. Baax a baax a baax. Dana yokk rek di liggéey saa su ne rek. Loolu moom ay ndaw lañ xam maanaam suñu carrière ba suñu kanam. Dëgg la. Incha Allah dañuy ñaan Yàlla ñu nekk ay boutique bi ñëpp ñëpp ñu gis sa bopp bu soobee Yàlla. Wala ñaan Yàlla.
Lamsa, Lamsa jege si. Waaw. Noo gisee fii affaire yi, boole bi ngeen boole ak say frère?
Waaw, donc xam nga ñun ñëpp woote ñu ñëw. Donc instant bii xol yëpp set. Ñu nag ay ndaw lañ. Ndaw nag bu nekkee ci liggéey, lu koy dimbale mooy dugal dugal leeral. Ñun ci loolu la ñuy def. Tey foo ma gis, gisoo Mara wala nga gis Siko.
Siko.
Waaw, ñun ñëpp benn la. Tey lu ma la wax, kii moo la wax, kii lu mu la wax, kii moo la wax. Ñu am benn complicité bu boo xam ne moo am solo biir quoi. Ñun ñëpp ku nekk yéene sa morom. Donc ñuy sant Yàlla ci ñu defal loolu. Parce que ànd yomb, ànd yomb na, mais ànd bu yàgg moo jafe.
Dëgg la.
Donc nag ànd dëgg moo ko lal. Ngeen àndee ci dëgg rek, suñu borom mooy leeral lépp. Donc dañuy doog a door rek. Xale yu ndaw dañuy ñaan Yàlla, Yàlla yëkkati ñun ñëpp ñu dema dem tey ba lépp fépp ñoo seen ay ponkal ñu yegg foofu noonu.
Dëgg la.
Mais daal di wax ne kontaan naa, sant nañ leen yéen tam, ndax soo ko yéen a fi. Donc boutique baa ngi nii, yeneen ak yeneen ak yeneen ñaan lay def, Yàlla baax na. Waaw, ñu ngi ñëw
Loolu am loo ci sànni wala Mara tëj? Waaw, loo ci wax ak sa frère yi nga àndal?
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp ku nekk sa tur ak sant. Waaw, surtout yéen waaw, ñu ngoon ba léegi yéen yi fi. Dëgg la, di nuyu bu baax, am contentement bu rëy comme kii suñu grand frère Lamta moo ñu jiital ñun ñëpp. Waaw, suñu ànd dafa dëgg nit ñi comme ça, ñun yëpp gis nga ñëpp bàyyi seen liggéey ñëw fii nii. Dëgg dañoo am contentement bu rëy. Di kontaan incha Allah, ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla def rek, parce que ñu ngi def pareegu ñu de. Waaw, pareegu ñu de. Waaw, wallaahi pareegu.
Direction Almadi.
Ak direction Almadi, incha Allah.
Yéen
Waaw, xanaa di nuyu gars yi rek, di nuyu gars yi, su ma limee damay juum. Di nuyu Babs VIP, di nuyu Papi Ndiaye, di nuyu Kara, di nuyu Cheikh Baké Wali, di nuyu Doudou Farma, di nuyu ñëpp, di nuyu Sali Global Business. Di ko nuyu, xam ngeen ko, seen waay la.
Seen waay la.
Yaa ngi dégg, di nuyu ñëpp, képp ku fi teew.
Dëgg la.
Ndax su ma limee rek damay juum. Ay Papi Ndiaye, ay Babacar, gars yi dañoo bàyyi seen lépp.
Dëgg la.
Seen semaine bi yëpp ñu jàpp, ñu nekk di ñu jàppale ci affaire yi ñuy nekk defar. Te ñun rek mënuñu lépp. Mais parfois am na yoo xam ne ñu koy gérer lu bëri.
Mais ñu ngi mobilisé ñëpp di kontaan. Boo dañu wuyu si la léegi, mun nga loué chaise, mun nga loué bâche, mais loué ay nit soo ko gis bu ko loué bu yàggee mu dem. Mais nit ñi toog fi yàq seen temps def ñu dem rek. Am na ñu bëgg, am na ñu yaakaar, te li ñu yaakaar, incha Allah rabbi Yàlla, lépp lu bëgg ñun ci client yi lañ fi nekkal. Lépp lu bëgg, bagage bi lu mu bees bees, bu génnee une semaine, semaine bi ci topp nga
Bagage yi xeere.
Waaw, bëri ñëw quoi. Moo lii rek, lii rek ñuy foog nii rek, dañoo foog ne kii rek bomb yaa ngi ñëw ci kanam ci lépp. Fekk semaine bii bala moo jeex rek, bomb yi dal.
Dëgg la.
Bomb yi dal, gaa yi xam ne ñuy foog ñu liggéey foofu, ñu dañuy liggéey foofu.
Ñu la jaajëf.
Waaw, ñu ngi kontaan ci ñëpp, ñu leen nuyu yéen ñëpp. Waaw, di leen baalu.